Aw leen ma xaru, eh, aw leen ma xaru. Li Yàlla dogal, ku ci mer booy wéet di xaru, te muy xaru du ko tey, booy wéet di xaru. Bisu mbégte, ku ci mer booy wéet di xaru. Aw leen ma xaru. Yéen baa xol yaa ngi feex. Li Yàlla dogal, ku ci mer booy wéet di xaru. Yéen baa xol yaa ngi feex. Yéen baa xol yaa ngi feex. Baa xol yaa ngi feex. Eh, mani baa xol yaa ngi feex. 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 Lu Yàlla dogal, ku ci mer booy wéet di xaru. Kii am na ay may, ku ci mer ba di tey soo bëggee ay may nangu ko ba di nga lor te ba ko Yàlla bu di te nelaw te dara am fay. Kii ku ko may say lex di bokk dama ji ku ko may say lex di suuf ci kaw. Yow baa xol yaa ngi feex. Baa xol yaa ngi feex. Yéen baa xol yaa ngi feex. Suli baa xol yaa ngi feex. Suli baa xol yaa ngi feex. Suli kër maram ci.
Merci, Ramdan a ngoog.
Ramdan ci. Waaye ma ni lii ku ne neexul da nga cee bokkul mbaa nga bëgg a bokk te fii di xasan mënoo ci dara.
Mbaa xol yaa ngi Mbaa xol yaa ngi feex.
Yéen baa xol yaa ngi feex. Baa xol yaa ngi feex.
Mbaa xol yaa ngi feex.
Baa xol yaa ngi feex.
Mbaa xol yaa ngi feex.
Baa xol yaa ngi feex.
Mbaa xol yaa ngi feex.
Baa xol yaa ngi feex.
Mbaa xol yaa ngi feex.
Baa xol yaa ngi feex.
Mbaa xol yaa ngi feex.
Baa xol yaa ngi feex. Lakk jom dëgg bàyyi góor dem ba dëgg bàyyi sa yaay liggéey lii wala fi affaire bi ndey ci la. Baa xol yaa ngi feex. Yéen baa xol yaa ngi feex. Yéen baa xol yaa ngi feex. Li Yàlla dogal, ku ci mer booy wéet di xaru. Yéen baa xol yaa ngi feex. Bisu mbégte, ku ci mer booy wéet di xaru. Ran san ku santan ku taas ran ratatit ran san ku santan ku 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 ran ratatit. Waa dama ni Fallou.
Ah, c'est beau ça.
Biñ fi ñëw bii passé, ñu ci bari ci yéen Yàlla dogal nañu génn. Wally Seck def ñaan, ñu bari génn. Tey ñu ngi ci police bi. Ku ci mel ni Solu Kër ma nga nee taxaw, doomu ndeyu maga yi, ñu nekk ay policiers yoo xamante ni ñu xarañ lañu. Yéen ñi fi nekk it, ñu ngi ñaan bala ñu fiy dellu si waat, ñu ci bari ci yéen Yàlla ñu dellu nekk ci commissariat yu gën a mag. Yàlla dafa leen jàmm. Ana ñu bëgg a génn dem nekk ci commissariat yi? Waay, yëkkati leen seen loxo ba xool. Ma ni mbaa xol yaa ngi féex? Waay, ñi seen xol di féex.
Merci.
Jërëjëf.
Li nag Ramdan au complet la.
Ramdan au complet.
Waaw, ku ñuy wax suñu frère mi ngi ni taxaw, moo tudd Maodo.
Maodo.
Maodo Niang.
Ndeysaan, Maodo Niang.
Moo ko defal waa Ramdan.
Ndeysaan.
Ah, au nom de la police aussi.
Ndeysaan.
Et c'est extraordinaire. Maquette la boo xamante ni ñu ngi ciy gis suñu, Yàlla dogal na ñu ngi ciy gis suñu.
Lamine Naar Gawlo ngi ne muy seen.
Ñu ngi gis suñu waajur bi. Thione Ballago Seck.
Thione Seck.
Ah, yal na Yàlla yokk leeram.
Cheikh Niang ngi ne ci biir.
Barkeem. Ñu ngeen a gis Ramdan nii.
Waaw.
Cheikh Niang a ngi nii, Ahmed Thiou, ah, Lamine Naar Gawlo.
Nga ni Waa léegi noonu ci kanam.
Papis Ndiaye. Oh là là, mais c'est beau ça, c'est beau.
Chanteur du peuple.
Ah, c'est incontournable.
Waaye xam nga lu ma jaaxal.
Waaw.
Détenu yi dañ maa xàmme trop. Lu tax ñu bind ma foofu?
Lu tax ñu bind la?
Ñoom xam nañ ma.
Ah, eh, wax nga bëgg na.
Xam nañ ma.
Ah, dañ koy branché. Comme ça mu jël courant. Alors léegi nag ñun Ramdan, Yàlla dafa dogal dañu am njiit. Man maa nekk devant, man maa nekk devant, waaye njiitu Ramdan ku ne xam na ni mooy Papis Ndiaye. Alors ana Papis?
Le chef d'orchestre.
Le chef d'orchestre. Papis, venez s'il vous plaît.
Exil gaaw.
Allez.
Tu es le chanteur du peuple, tu es le meilleur.
Ngeen di.
Aywa, kii nag mooy suñu njiit ñun Ramdan fii kay. Moom suma baay la woon, ànd nañu 22 ans. Donc c'est très très important. C'est lui le patron du groupe. Man nag maay way, waaye moom mooy njiit bi. Ñu ñaan ngeen ñaanal ko mu gudd fan ànd ak wér. Moom bëggul dara, nit ku gore la, ku jàpp ci liggéey bi la. Kii mooy Wally, kii mooy Wally. Ah, tàccu leen ko bu baax a baax. Léegi nag mon oncle, lii nag yaa ko moom, da nga koy yóbbu studio teg ko fa, parce que buñ nee Ramdan, buñ ci génnee Papis Ndiaye rek jeex na.
Donc bu ñu nee Papis nag, tudd nañu Wally, tudd nañu ñëpp. Bu ñu ñëwaat incha Allah déwén, fekkaat fi yeneen cadeau, yeneen création, ñu koy tas ba keroog orchestre bi mar, ndax maag ñoom c'est toute une carrière. Je vous le promets, ak fu ma mën a nekk ci àdduna, chaque at naa leen tëggal, man maa ko wax. Ok Papis Isaac.
C'est très fort pour Maodo, on te remercie. Parce que ñun Raam Daan rek la ñu am, comme il a dit. Te suñu kóllëre bii di police, nga xam ne dañu ñëwoon tey ñu ñëwaat, donc ñoom rek la ñu am. Da lay ñaanal Yàlla, di la remercier bu baax. Aar bi ngay def tamit, Yàlla def ñu dégg ko fépp fu ne si àdduna bi. En tout cas kontaan nañ trop. Et on remercie à toute l'école de la police. Ñu ngi remercier ñëpp, promotion bi yëpp, vraiment kontaan nañ trop, merci.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp ci siyaar ñëpp, mais xam naa ne wax ji du bëri parce que yaram yi tàng na. Non, yaram yi tàng na te xam naa ne da ngeen namoon lii, mais Wally Seck, lii moom vraiment dama ko defal ngir nga jàppale ma, parce que nekk nañu ay jeunes talent yi nga xamante ni daanaka amuñu ko, mais li nekk si bopp bi bëgg naa nga génne ko. Xam nga ni ku gis maquette école nationale police bi xam ne caaxaan liggéeyu ko. Dama def preuve rek pour nga gis ko quoi. Nit ki booy ñëw si moom naa nga jàppale ma, day fekk nga def fa dara. Xaar ma bàyyi nga àggale, bu ko defee ñu gën a waxtaan, yaram yi tàng na.
Merci beaucoup Maodo, jërëjëfati. Descendez, ya Ndiogou Mbaye à côté aussi. Maodo, nga laajte Serigne Fallou Jantal Mara, mi ngi foofu ci oto bi, ngeen gisante, dinaa leen boole. Jërëjëfati, jaajëfati. La fête continue.